Gis nga histoire yonent yi dëgg ak seeni xeet, xam nga foo koy jàngee? Ci yonent Yàlla Isa. Lu wax? Maa qultu lahum illa ma amartani bihi an ibudu llaha rabbi wa rabbakum fa lamma tawaffaytani kunta anta raqiba alayhim. Allahu akbar. Yàlla, ñii musuma leen a wax lu dul ni nañu la jaamu, ndax yaay sama boroom, yaay seen boroom. Musuma wax ni maay Yàlla. Ah, yonent Yàlla yi Sénégal de am na jullit yu naan maay Yàlla, am na fi de, wala déggu leen ko? Ay jullit taxaw naan maay Yàlla, waaw, man Yàlla laa, diw daf maa wan Yàlla, ba pare naan ci sunna la ñu nekk, ci lu leer lañ nekk. Nan ngay woote woo Yàlla nekk ci lu leer? Nan ngay nekkee Yàlla, Yàlla nekk ci lu leer? Loolu lu leer la, bal lu lëndëm la. Dafa ëpp ci làmmiñu doomu aadama mu naan man Yàlla laa. Yàlla buy dem duus di gàddu satala di raxasu. Ah, wala déet? Subhanallah. I Yàlla, ay, laa ilaha illallah, Yàlla bu soxla salle de bain. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Man Yàlla laa. Ana da nga war ana seytaan, ndax seytaan moo dugg ci sa biir jëmm, ñu lay nax naan la dañ lay xamal Yàlla. Déedéet, Yàlla kenn du la xamal, dañ lay wan ni dangay jaamu Yàlla, dañuy jaamu Yàlla. Loolu la sëriñ bi war a wax, war a ànd ak yow ci jaamu Yàlla gi. Waaw, loolu la la war a def sa bopp, nga xam ni man jaamu Yàlla laa. Yonent Yàlla Isaa bi mu juddoo, lu mu njëkk a reconnaître? Inni Abdullah, man jaamu Yàlla la. Aataani alkitab wa jaalani nabiyan. Waxul wa jaalani ilahan de, wa jaalani nabiyan wa jaalani mubarakan aynama kuntu wa awsaani ma dumtu hayya. Yow nag nga nekk Yàlla, bàyyi julli, bàyyi woor, bàyyi azaka, bàyyi aj Màkka, bàyyi lépp, ba pare nag ne jullit nga. Xeet bu ne sa yonent dana wax, danga wax, ñépp danañ xam fu dëgg bi féete. Lu tax? Wal amru yawma izin lillah. Day leer naññ. Bu leen nax seen bopp, bu ñu nax suñu bopp. Nit ñi dañuy faral di nax seen bopp. Waaw, ñun ki ñu àndal ci lu leer la nekk, ki ñu àndal ci sharia la nekk, ki ñu àndal ci sunna la nekk. Ku nekk ci sharia dana wane Yàlla, ku nekk ci sunna dana wane Yàlla. Fooy gisee Yàlla ba mun koo wane? Foo ko gisee ba mun koo wane? Loolu lu leer la. Subhanallah. Moo tax mbokk yi, bu ñu demee ba yonent yi wax, gaa yi wax, Yàlla ne fa alimu anna alxaqa lillah. Danañu xam ne dëgg ji Yàllaa ko, te dëgg ji mooy ànd ak yonent yi. Loolu rekk ay dëgg. Ku àndul ak yonent newoo ci dëgg. Yàlla nañu Yàlla xiir ci ñu topp Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lu mu ca teg? Wa dalla anhum ma kaanu yaftarun. Fen ya ñu doon fen réer na leen. Ku ñemee taxaw ci kanam Yàlla ne Yàlla laa, aca. Moo tax ñëw na ci xadis bu gudd ci limaam Muslim, boo xam ni ahlu salib dañuy ñëw, ahlu shirk ñëw, ñépp ñëw, kenn ku nekk Yàlla ne ànd leen ak ña ngeen doon jaamu, ngeen dem safara. Ñan ñooy des? Ñi doon ànd ak yonent yi. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Borom bi bàyyi loolu nag, ñëw ci benn mbir mu yéeme, muy qissa Qaaruun.
كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.